Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mouhamad, ñu ngi lay nuyu. Waaw, xam naa sa audio yi de déglu naa ci ab lim, waaye daal xam naa ni ma la gisee di fi ne kaye bu kuy wax ak yow mu tànn benn masala, ndax li ma jàng ci sa audio yi mooy ndekete li ma doon wax xamoo ci dara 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 dara. Laa doon wax itam faa ko jëmale ndekete xamoo ko. Sa tontu bii rek wane ne li ma doon wax ndeke xamoo ko yow. Loolu nag xëy na ñàkk a miin bunt bi moo koy teg nit. Nit wax dara nga kar ko tawil wax ji defee ne lee lay wax ci kaw yow li ko foog ngay tontu loola. Yii nga wax fii nii ne moom la Moustapha Sylla wax, am sosal nga ma ci sos yu bëree bëri yoo xam ne man mosuma wax loolu. Am na ci yoo xam ne itam da nga koo dégg defee ne loolu laay wax, waxuma loola. Ànd ak ne bu ma ko waxoon itam lay wi nga ci lay jubut. Waaye nag xam nga li gën a yomb nu ñuy defa, bu fekkee da ngaa bëgg yëf yi leer, dañ ko def benn par benn ngir nga mën a xam fooy taxaw. Doonte jot gi bëriwut, waaye ginnaaw yow samay wax am nga loo ci lënt lu ba defee ne damaa juum, manis na koo niqaas. Moustapha Sylla lu mu wax lu ne mën na koo lay. Léegi tayib, li may njëkk a xam, li ma bëgg a njëkk a xam mooy lan mooy alyadu luxatan. Loolu nañ ko leeral, ndax bu leeree rek yëf yi leer. Man nag sama position ci yëdu moom leer na, mooy ufawwidu maanaaha ilallahi, jéem ma koo xam, tafwid laay def. Loolu moom yaakaar naa ku ma yàgg a topp da nga ko xam. Man damaa tafwid, dugg ma ca maanaama, sañ naa ko itam nag, sama dalilu tafwid bii di war naa ko. Léegi yow alyadu mooy lan? Indil ma maani yim am ci arab, nee ma bii mooy yëdu, bala ñoo jàll ci leneen, ndax buñ ko defut mën nañ fi wër ba suba te duñ jubóo. Léegi yow li nga saxalal Yàlla xam nga ko la xamoo ko ci arab? Waxuma nag nga naan ma loxo rek, loolu moom taxul may wax, ndax alyadu moom daa am maanaa yu bari. Indil maanaa yi yëdu am ci arab, 25 maanaa yooyu nga tànn bi nga ci saxal bala ñoo bouger mètre. Boo ko defee man dinaa la wax li ma la ci wax, ñu jàll ci meneen masala, ndax tuddandoo téeméeri masala di ko niqaasaloo fiq niqaasaloo mënta ne. Te masala mu mag mi mooy lan? Mooy yëdu ba pare. Indil ma yëdu ci arab, maa maanaahu bil arab yi, maanaam mi nga saxalal Yàlla, ginnaaw xam nga ko, wax ma ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, sëñ Moustapha Sylla, ñu wax de ziar ñaan sama defal tawfiq, defal leen ko. Tayib, nee nga ni dama la sol, fan laa la sole? Wax ma ko, indi ko ma. Waaw, fan laa la sole quoi, fan laa la sole quoi, fan laa la sole, incha Allah. Ñaareel ba nga ne ma naa indi maanaa yi am nekk si yadu, naa ko indi. Dama indi ay maanaa, damay laaj benn laaj laay laaj, mooy lan la moo ci zahir laay laaj. Yadu lan moo ci zahir? Maanaam ida utliqa yad ma huwa zahiru amata bat zihn wala laaj. Maanaam bu ne yadd ban maanaa moo njëkk a ci xel? Ndax maanaa yëpp ñoo dema ci xel, ñaar yëpp maanaa yëpp ñoo dema ci xel, ndax am na bu am ëpp doole, ëpp doole boobu ban la ci laa laaj. Waaw, loolu laay laaj man tamit quoi, loolu laay laaj ba pare balaa maa tontu loolu incha Allah. Salaamaaleykum.
Déet sëñ bi, niqaas du noonu bi. Niqaas buñ la laajee da ngay tontu ba noppi door a laaj. Man boo ma tontoo, boo ma laajee lan mooy zaahir, dinaa la wax li borom xam-xam yoo xam ne mooy xaqiiqa, mooy zaahir ci yeddu. Loolu moom amul problème, waaye da nga may tontu ba pare. Bu dee yi nga ma sosal nag moom, boo ma paree naa la ci li ma dinaa la wax ne la sosal nga ma fii, sosal nga ma fii. Loolu amul problème, bu la yàkkamti, damay bañ ñu bañ a romb fii ñu toll rek.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw sëñ Moustapha, waaw d'accord naa ne yadu bëri na ay maanaa, loolu d'accord naa ko, wedduma loolu, d'accord naa yow si loolu, waaw wedduma ko de. Li ma laaj mooy wax ma moo si zahir, loolu laa laaj. Kon wax ma wax maanaa amul sens, man nangu naa maanaa kay, amul problème. Yow kay problème bi mooy nga wax ma moo si zahir mu ñu jàll incha Allah. Salaamaaleykum.
Sëñ bi, boo xamul li nga fas da nga naan ma xam li ma fas. Li ma la laaj leer na, man du man maa la war a tontu, dama laa laaj lan mooy yëdu fi yow bil arabiyya, ànd ak tuddal ma mu'jam bi ko firee noonu. Loolu laa la laaj, boo ko mën a tontu da nga naan xam ma ko, nu jàll ci leneen. Mais diisu la laaj tontu woo wëlbati ko di laajaat. Man maa la laaj, maa ne lan mooy yëdu, tontu moo pare, boo may laaj lan mooy zaahir nga door maa laaj.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Xam nga sànq li nga laaj mooy ñaata maana la am. Léegi la nga la mooy lan, léegi la nga laaj la mooy yadu, la nga laaj léegi ñaata maana am ak la mooy yadu, ñaar laaj ak benn, ñaar laaj bokkul. Tayib, yadu bu ñu ko waxee mooy loxo, ne yadu mooy loxo ci zahir mooy loxo, waaw.
Yow de daa mel ni da ngaa bëgg a mel ni ku bëgg a rocc ko ci débat bi.
Al yadu mooy loxo moom mooy waxi lan? Yadu mooy loxo, mooy loxo mooy waxi lan? Yadu ci langu arab la wàcc. Langu arab woowee arab yi indil ko ay maanaa yu baree bari yu bokkut. Yaa ngi dégg? Yow bi nga ci saxal laa bëgg nga leeral ma ko. Boo ko xamul nga ne ma xam ma ko. Xam nga moo gën a gàtt. Bu doon yëdu loxo la rek moom ngay niqaas, kon duñ tàmbali sax niqaas bi. Wax ji kay du mooy yow ni nga koy tudde, mais jëmmi mbir mi lu mu doon la ñuy wax lan la. Maanaa yi mu am ci arab ban nga jàpp? Xam nga bu ma loon na la istiwa par exemple, xaar ma wax la ko nu gën a leer. Bu ma loon la yemoog Yàlla al istiwa lu muy tekki, da nga naan mu mooy al uluwu, mooy kaweem nga, wala mooy istiqraar, wala mooy nangam. Ndax dafa am ay maanaa yu bari. Am na ñu koy firee istila, am ñu ko firee neneen. Yow bi nga ci tànn da nga koy tànn ni ma bii la. Yéedu itam bu fekkee da nga koo xamut ci arab, man mën naa la ko wàcceel sax fii nga ne ma lii ak lii mooy yéedu ci arab, ndax langu arab la wàcc. Langu arab woowu mu wàcc rek pour niqaas bi dem faw ñu wàcce langu arab woowu mu wàcce, nga tànn bi nga tànn yow nga xam ne nee nga lii laa saxalal Yàlla. Ndax koo xamut lu mu saxal man mënu ma ko xam, man loxo man xam boo nee loxo ci man xam li ngay wax, ndax loxo daa bari ay maanaa. Baatu bu yéedu boobu ñuy firee loxo moo am maanaa yu dul jeex ci arab. Kon il faut nga taxdiid maanaam mi ngay wax yow, wala bu fekkee da nga koo xamalut menn maanaa nga ne ma man xam ma ko, looloo gën a noppale. Baatu bi yéedu boobu nga xam ne dañ koy firee loxo, xam nga arab bu ne faaltu bi yedi, def naa ci sama loxo, léeg-léeg xudra lay jublu ci baatu loxo boobu muy tudd, léeg-léeg xudra la ciy jublu, léeg-léeg mën na cee jublu bi jaari xat yi, maanaam ci sama loxo dëgg dëgg la ko defee. Léegi nag pour niqaas bi dem, baatu bu yéedu boobu ñuy firee loxo te baatu loxo boobu am 25 maana lu mu néew néew, 20 maana juróom yooyu baatu loxo am, ban nga ci taxdiid il faut nga xam ko. Waaye mënoo ma ne loxo lay rek la, ndax loxo moom bu fekkee moom la ñuy tekkee xudra, di ko tekkee ni'matu, di ko tekkee jaarixa, di ko tekkee udu, moom loxo boobu boo ne ma loxo kese da nga may jaaxal. Il faut nga taxdiid yow li ngay wax lan la, lan la.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, sëñ Moustapha, wax dëgg Yàlla li ma la wax leer na ko, wax li ma la wax lu leer a leer la. Bu ñu waxee al yadd ci arab, bu itlaaqee zahir bi mooy loxo, mooy loxo. Léegi loolu bu ma wax leneen, la nga bëgg ma wax leneen, la nga bëgg ma wax la. Maani yooyu mu am ñu bëri yooyu yëpp mun ñu ko wax, bu ñu ko waxee fañ ko waxee ngay xool ak nañ ko waxee, nga xool siyaaqu bi, siyaaq ak kalaam ak qaraa'in, nga moo tarjeex benn si maanaa yi. Waaye bu ñu itlaaqee yadd ci arab, bu ñu itlaaqee yadd ci zahiram moom mooy loxo, loolu la. Loo bëgg leneen. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Nga ne arab waxee faaltu bi yadi, léeg-léeg day jublu qudra, léeg mu jublu si jaariha, waaye ñaari bari yëpp bu ko arab waxee fa nga ko waxee ak na nga ko waxee ngay xool, mooy siyaaq bi ak qaraa'in moo lay wax, moo lay tarjiixal benn ci maanaa yi. Man arab bu waxee nag, arab bu waxee yedd benn siyaaq, siyaaq bi ngay xool ak qaraa'in yi, siyaaq ngay xool ak qaraa'in nga xam ban la ci jublu foofu, ban la jublu foofu mu ngay xool pour xam loolu. Waaye bu yat moom bu ñu ko itlaaqee zahiram mooy loxo, zahiram mooy loxo, loolu moom loolu laa mën a wax wax dëgg Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Mouhamad, damaa defe ne da ngaa defe ne niqaas yi yomb na de, waaye niqaas yi xam-xam a koy def. Bul dégg gaa yi niqaas rek nga cëb tëb na ca wax ci loo xam ne xamoo ci lu bari, loolu lay sonal nit. Taarifal may alyadu lughatan, boole indil ma mu'jam bi nga dellu. Te lii may wax nag waxi xam-xam la, bu fekkee xam nga lan mooy xam-xam. Indil ma lan mooy alyadu lughatan ci arab, maa ngi lay xaar. Boole tuddal ma masdar bi nga ko jële pour ñu mën a avancer. Mais waxi kasaw kasaw yi ak alkalaamul insha yi, loolu du ñu fi jële. Niqaas da ngay indi xam-xam. Bu dee xel mu rafet kenn dëkk ëppalewu ko kenn. Bu ñuy niqaas xam-xam a tax ñuy wax. Li nga war a njëkk a def mooy da nga naan alyadu lughatan mooy lii, daal ne ma diw firee ne ko nii borom xam-xam sàngam. Benn mu'jam arab bo bu lay wax alyadu yadun amul. Dañ naan la alyadu maanaa nangam, alyadu maanaa nangam, alyadu maanaa nangam. Maanaa yooyee nag ngay indi daal ne tànn naa bii. Boo ko mënul nga xam ne da ngaa xamul lan mooy yadu, loolooy leer. Benn mu'jam boo mën a dem mu ne la alyadu noonu rek bàyyi amut, loolu arab yi duñ ko def, ndax alyadu baat la boo xam ne maanaa yu bari la am. Mënoo jékki-jékki rek teg baatu bu yëdu naan alyadu mooy yëdu, loolu boo ko defee duñ fi jóg.
Da ngay xam nga baat boo xam ne al yadu baat la, baat boobu dafa am maanaa yu bari yu bokkut. Delloo ma ci benn masdar lugawi boo xam ne da nga may wax ne ma al yadu nii la ko Ibnu Manzour firee ci lisaanul arab, léeg-léeg lii la, man bii laa tànn. Wala buñ ko it, wala nga ne ma Ibnu Manzour nee na buñ ko itlaaqee lii lañ ci jublu, ma xam ne kon yow déjà yaa ngi indi xam-xam. Lii nga wax nii kan moo ko wax? Buñ ko itlaaqee nangam lañ ci jublu, indil ma ko ci waxe borom xam-xam yi pour ñu mën a avancer. Ndax ñi ngay def ni boo ko defee wër-wërloo fii la ñuy nekk te duñ fi jóg. Faaw nga taarif lan mooy yëdu luxatan, arifi luxata al yada luxatan, ne léeg-léeg lii la, man nag bii laa jàpp. Waaw, léegi bi nga xoolee li ma xalaqtu bee day siyaaq bi, yow ban nga ci tànn yow? Bu ma nee nag yëdun mbaa loxo, ndax loolu moom dañuy tardeel rek. Indil ma maanaa yi lu ko am, nga ne ma maanaa sàngam bii la yor fii, te delloo ma ci benn masdar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, loolu ma envoyé tafsiru Imaamul Baghawi. Imaamul Baghawi mu ne al yadu, mu ne yadullahi sifatun min sifatihi, yadullahi sifatun min sifatihi kassam'i wal basari wal wajhi. Wa qaala jalla zikruhu lima xalaqtu biyadayya. Wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam kilta yadayhi yamin, kilta yadayhi yamin. A'lama sif kilta yadayhi yamin, a'lama bi sifatihi, a'lama bi sifatihi, fa ala ibadihi fiha al imanu wa taslim, al imanu wa taslim. Wa qala imru salaf min ahli sunnati hadihi sifat amirruha kama jaa bila kayf, amirruha ma jaa bila kayf ila axir ma qalahu. Kon loolu Baghawi moo ko indi ci tafsiram, di wane ne yedd melokaan la ci melokaanu Yàlla yi, melokaan la melokaanu Yàlla yi. Kon loolu lu leer la, wallahu taala alam.
Muhammad, xam nga lu ma lay conseillé, bu ëllëgee boo déggatee nit koy wax te yow la muy wax mënoo caa dugg, bul defati audio yu bari di commentaire loo xamul dara. Sa audio yu bari na loolu, wax ji bari na, benn laaj rek lañ lay laaj mënoo tontu. Nee naa la tuxalal ma yëdu bil min al maajim al arabiyya, maanaam xanaa niqaas li ci jiitu mooy taarif, taarifal ma yëdu ci arab, indil ma maanaa yi, wax ma bi nga tànn, lii yombut. Koo xam ne yow mënoo sax taarif yedd, nan ngay mën a duggee ci niqaas yi? Lan koo xam ne taarif yedd yow bu ñu ko def loo doo ko def, yii niqaas nan nga ci mën a duggee? Muhammad Fall caaxaan yi waay, taarifal ma lan mooy yeddu. Texte bii nga toxalee ci Baxaw yi jotiwut ak dara li ma lay wax. Baxaw yi wax ji amul benn problème. Man Moustapha Sylla mii dama koy wax, keneen da koy wax, Abul Hasan al Ashari da koy wax, Baqilaani da koy wax. Ñu bari ci ahlu sunna dañuy saxalal ne yeddu sifa la, waaye waxuñu maanaam yi lii la, dañ koo delloo suñu borom. Même Baxaw yi mii boo xoolee tafsiram bi da lay wax ne la wa nakilu ilmaha ila llahi la lay wax, du la wax mukk ne xam naa maanaam yi, ma xam ngi dama koy delloo suñu borom. Loolu la Baxaw yi di wax. Baxaw yi ak yéen bokku leen pas-pas, loolu na leer. Te bis boo ci duggee dana leer. Waaye man balaa loolu sax leeral ma lan mooy yëdu, indil taarif bi, neel yëdu fi luxatil arabiyya taani kaza wa kaza wa kaza. Man nag bii laa tànn. Waaye yow koo xam ne yow xamoo lan mooy yëdu, nan ngay duggee ci bii niqaas?
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Alhamdulilah. Moustapha, waaw, li ma waxoon waxaan naa la sànq, mooy li ma waxoon laa waxaat rek. Yadu mooy loxo rek, melokaan la ci melokaanu Yàlla yi. Ñu am dañ koy saxal, dañ ko ta'wil, dañ ko ta'til, dañ ko tamsil. Waaw, yadu melokaan la ci melokaanu Yàlla yi, moom mooy loxo, mooy loxo. Melokaan la ci melokaanu Yàlla yi, dañ ko ta'wil, dañ ko tamsil, dañ ko ta'til. Waaw, li mooy seen aqida ñun, li mooy seen aqida. Waaw, loolu xanaa loolu leer na, yaakaar naa ko. Salaamaaleykum.
Muhammad, mag du fo. Yëdu mooy loxo, du waxi dara. Yëdu loxo boobu ngay wax, bu dee ci arab day tekki ab cër.
Di tekki xéewal, di tekki ngëneel, di tekki yu bëree bëri, di tekki xudra. Léegi li jiitu ci bala ñoo wax ci masala mooy da nga koy taarif. Da nga naan al yadu fi luxati al arabiyati léegi lii la. Bu ko defee yow béréb bii nga xam ne ci la ñuy niqaas ma ak yow ci ban maanaa, ci maanaa yim mën a am moom nga ko ci xamlu. Mais yëdu mooy loxo moom du waxee dara moom. Mi ngi mel ni rek ma doon niqaas yow nga ne al yadu huwa al yadu. Loolu borom xam-xam du ko wax. Doo dem ci benn mu'jam mu ne la al yadu huwa al yadu. Borom xam bu koy taarif bu ne yam koy taarif du ci boole baatu bu yadu moom. Day indi kay baat bu yadu bii lan la mën a tekki, te maanaa yooyu mën a tekki mënee suta tax saxalandoo loolu yëpp Yàlla benn nga ci mën a saxal. Kon bu fekkee da ngaa xamut li nga saxal da nga naan daa koo xamut, waaye Demba mooy Demba moom wala nangam Samba mooy Samba, loolu taxut ñuy wax, te fekk Samba moom am téeméeri maanaa. Damay defee ne kon nag liy gën ci yow mooy nga bàyyi, ndax yow koo xam ne booy niqaas ci baat bu ñu nee la taarif ko ci langue bi nga xam ne ci la wàcc mënoo koo taarif. Damaa defee ne nag yow wax ak yow ci masala yi daa teel. Maa ngi lay xaar nag tey ñaan nga ànd ak responsabilité, ginnaaw dugg nga ci di jéem a leeral, nga wax waxi xam-xam te bàyyi wax yoo xam ne waxi gone la wala wax yoo xam ne yu reelu lay doon. Aliyadu mooy nangam rek, te nangam jooju am téeméeri maanaam. Waaw, léegi ndax bi maana al udwi la wala bi maana al jaarixati wala bi maana al quwati wala bi maana al qudrati wala bi maana al nicmati wala bi maana wala bi maana wala bi maana, maanaa bi mu doon laa bëgg nga leeral ma ko. Maanaam maanaa bi nga tànn boo ko xamul sax man mën naa la ko indil ne la aliyadu moom ci arab lii la, nga ne man bii la tànn. Wala bu fekkee da nga caa tànnut benn ca yooye nga am fitu ne man tànnuma ci benn, ñu xam ne da nga koo xamul. Te it niqaas fit da ci am na, nit ki lim nekk da koy ñeme. Bu dee al imaamul Baxawi nag bokk leen wax moom. Yow dañ lay laaj luy maanaa yëdu, nga naan ma yëdu sifatun. Kan moo la laaj ndax sifa la wala du sifa? Sifa yi dañoo am ay maanaa bi. Waaw. Al Baxawi moom tafwid la wax, te wax na ko wax gu leer, du foofu su doog mu sax nag, wax na ko ci beneen béréb itam. Xëy na yow da ngaa miinut tafsiram bi xëy na, waaye al yadu moom Baxawi moom day daaj sa pas-pas yow. Ndax moom Baxawi moom tafwid lay wax, te yow tafwid bokkut sëm ngir. Waaw, maa ngi ñaan nag bala ngaa ñëwaat nga fexe ba xam maana maanil yadi al arabiyya. Xam nga maanil yadi fi luxati al arabiyya, ndax niqaash li ci jiitu mooy li ngeen di niqaash ngeen taarif ko luxatan wa shar'an. Loolu moom mooy ci jiitu, mooy tax li ngeen di wax leer. Bu ngeen ko defut man ngeen faa def sax ay at, waxuma la ay fan. Faaw nga leeral li nga saxal yow. Indil ma ko ci luxal arabiyya. Borom xam yi taarif nañ ko, xam nga ko wala xamoo ko. Boo ko xamul sax man mën naa la cee jàppale, wax la fan la ko borom xam yi leerale, nga dem foofu indil ma maanaa yooyee. Boo même boo mënta indi maanaa yi sax man mën naa la indil maanaa yi tegal la ne la maanaa yi mu am yii yii mooy yëdu ci arab moom, yow ban nga ci tànn, loolu sax mën naa ko. Waaw, waaye moytul di wax waxi yi nga xam ne daanaka bu dee cadre xam-xam moom kenn du ko kenn des ko ci génne. Mbirum xam-xam moom xamal ne ay maraajax la ak i delluwaay ak i taarifaat. Léegi nag bala ñoo bouger mètre taarifal yëdu ba pare wax maana ma wax yow li nga tànn, ñu xam ne yow lii nga tànn, te bañ a ñëwaat di ma wax rek loxo loxo. Wala xaaral sama misaal ko ci misaal mu gën a jege. Langue wolof bii dong bu ma nee diw loxoom jotul digg ginnaawam, wala diw loxo bi tàlli na, wala diw moo tabax këram ci loxoom, wala diw damaa dóor ci loxoom, maanaa yooyu duñ benn. Bu ma nee damaa dóor ci loxoom mën na maa jàpp ne kon cër ba la ma dóor. Bu ma nee loxo bi daa banku mën na maa jàpp ne daa nay lañ bëgg a wax. Bu nee loxo bi tàlli na mën na maa jàpp ne daa tabe la bëgg a wax. Léegi nag bu mu ci mën a doon da nga may leeral yow ban nga ci tànn, maanaa yooyu ban la ci. Boo ko xamul nga taxaw ci kanam mbooloo mépp ne xam ma ko, ñu xam ne yow léegi mu xaw wét nga, mu leer. Ndax benn da nga koy xam wala xamoo ko. Boo ko xamul mu xaw wét nga, boo ko xamee dimbali ñu wax ñu lan la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, Moussa Sylla, waaw, alhamdulillah. Tayib, pour léegi ñu avance tuuti. Léegi ajaru bu ñu ko waxee ci doomu aadama mooy cër la bu am ay baaraam, am tënk, am concu, waaw, am përëg, mais yëpp mooy cër boo ko boole Mooy yadu ci doomu aadama, mooy yadu ci doomu aadama. Ndax loolu leer na wala leerul? Waaw, mooy loolu. Waaw, salaamaaleykum.
Li nga saxalal Yàlla lan la kon? Maanaam lan nga saxalal Yàlla lan? Ndax xam nga maanaam mi nga saxalal Yàlla wala xamoo ko?
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, Moussa Sylla, alhamdulilah. Léegi pour léegi ma wax la benn mbir, benn qaayida ahlu sunna dañoo wax ni al qawlu fi sifaati far'un an qawlu fi zaat. Yàlla subhaanahu wa taala, comme ni nga xam ne moom jëmmam daa wuuteeg jëm mbindeef yi, noonu la ay melokaanam wuuteeg melokaanam mbindeef yi, dégg nga ma. Kon loxo bi ma saxal man mooy loxo bi ñu xam laa saxal, loxo bu ñu xam. Waaye loxo boobu nag nduroowul ak loxo mbindeef, nduroowul ak loxo mbindeef. Mu tax mooy ñu dañuy def tafwidul kayf, tafwidu al kayf ilallah, waaye maanaa bi dañ koy saxal, maanaa bi dañ koy saxal. Kon maanaa loxo bi Yàlla wax mooy maanaa loxo bi ñu xam, maanaa loxo bi ñu xam. Waaye nu mel melokaan ba Yàlla moo xam, du ma ko melal, ndax Yàlla subhaanahu wa taala waxuma nu mel, waxuma melokaan loxo ba, waaw, waxuma melokaan ba. Kon man fu mu yem la laa yem, fu mu la yem laa yem. Gëm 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 ni loxo la, waaw, fa laa mën a yem quoi. Waaw, du ma takif, du ma tamsil, du ma takif, du ma tamsil. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tayib, kon léegi yow ab cër nga saxal, maanaam da ngaa saxal ne Yàlla daa am cër, ndax ab cër benn la ci maanaay loxo yi, ndax il faut maanaam mi nga saxal Yàlla moom il faut mu leer. Kayfiye bi nag laajuma la ko moom, kayfiye bi moom mooy ndax daa gudd wala ndax daa gàtt wala ndax daa dëng, yooyu loolu mooy ay kayfiyaat, bokkut ak maanaa. Bul jaawale kayfiye ak maanaa. Kayfiye mooy nu mu mel, na mel moom laajuma la ko, maanaa mi laa lay laaj. Yëdu nag daa bokk ci ay maanaam ab cër, am bokk ci ay maanaam qudra, bokk ci ay maanaam yeneen. Yow kon ab cër nga saxalal Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Beneen bi mooy Yàlla subhaanahu wa taala wax na ci alquran ne aljanna am na ay fruits, am na ay fruits, te fruits yooyu nekk aljanna gëm nañ ko, gëm nañ ko de, am na ay fruits. Te àdduna am na ay fruits, àdduna am na ay fruits, waaye fruits yooyu ak fruits yi bokkul, nduroowul. Ay sasaan wax na ni nekk aljanna ak nekk àdduna ay tur lañ bokk, ay tur lañ bokk, xam ay tur lañ bokk. Wala Ibn Abbas moo ko wax, Ibn Abbas moo ko wax. Waaw, Ibn Abbas wax na ni, Ibn Abbas wax na ni nekk si aljanna ak nekk àdduna ay tur lañ bokk, ay tur lañ bokk, te teewul gëm nañ ko, amul problème. Kenn waxul ne fruits yi Yàlla wax kenn xamu xamoo maanaa bi, kenn waxul loolu, kenn musu ko wax. Fii Yàlla wax àdduna kenn waxul xamoo maanaa bi, kenn waxul ne xamuñ maanaa bi, kenn waxul xamoo maanaa la mooy fruit, kenn waxul taarifal la mooy fruit, taarifal la mooy fruit, kenn waxu ko. Waaye bu dee da ngaa bu lëntal moom, lëntal moom lëntal la rek, bu lëntal da nga lëntal rek, bu lëntal da nga lëntal rek, moo ci am quoi. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu leer ci suñuy wax ak suñuy jëf, defal ñu xol yu sell, moytu musal ñu lépp suba. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, sëñ Moustapha, alhamdulilah. Léegi buñ ne loxo cëlas nit, cëlas nit nekkul ni forcément daawa nekk ci Yàlla. Loxo mu nekkee nit doomu aadama cër la ci moom, ci doomu aadama moom, est-ce que léegi forcément daawa nekk ci Yàlla? Wala ma koy loolu laaj ma laaj laaj ma laaj may laaj loolu laaj léegi. Dama ne léegi buñ ne loxo cër la ci nit, cër la ci nit, est-ce que léegi forcément da nekk ci Yàlla? Kon léegi buñ nee nit doomu aadama samiun basir, doomu aadama moom bu lan lay déggee? Nopp lay déggee, nopp lay déggee de, waaw, nopp lay déggee, dafa wala dëgg. Doomu aadama bët lay gisee, doomu aadama bët lay gisee, wala léegi forcément léegi, ndax léegi forcément Yàlla subhaanahu wa taala moom daa war nekk bët lay gisee wala nopp lay déggee, léegi forcément daa war am loolu xayru laazim, xayru laazim. Tur yi lañ bokk, tur yi lañ bokk, waaye melokaan ya laysa ka mislihi shay huwa samiul basir. Kon loxo bu nekkee ci doomu aadama ne ko forcément daa war nekk ci Yàlla. Waaw, loolu moom yaa ko jàpp, mais loolu wax man wax ma loolu. Waaw, salaamaaleykum.
Yow da ngaa topp sama xalqa bi tey ci suba moo tax ngay wax yi tontu naa ko bu yàgg.
Gis nga ay samau ak basar ak yooyu ak seeguñ ci. Man boo ma ko laajee naa la tontu la, danaa la xamal lan la ci Yàlla, même ci Yàlla. Man kay dama bëgg nga wax ma al yadu mooy lan fa Yàlla rek. Ñoo bokk ak bokkut moom waxuma ko. Maanaam maanaam mi lan la? Xam nga waxagoo maanaam ci Yàlla ba léegi. Ba léegi waxagoo maanaam mi di. Léegi maanaam yëdu ci Yàlla la bëgg a xam ndax xam nga ko wala xamoo ko. Parce que baat bu yëdu moom soxlawuma ko. Lim doon laa bëgg nga leeral ma ko ci Yàlla. Bu fekkee du ab cër ci Yàlla lan la? Bu du ab cër, du qudra, du ni'ma, léegi lan la? Da ngay tudd maanaam bala ngaa wax. Xam nga ñoo bokk ak ñoo bokkut loolu ak seeguñ ci. Xam nga bu ma nee la fas, buñ ne lii fas la, dañuy xam ne lee fas la. Léegi nag nam mel moom kenn waxu ko, ndax daa xonq ak daa ñuul ak daa gudd ak daa gàtt, loolu mooy melokaan ko kenn laaju ko. Waaye mbir mi lu mu doon benn nga ne xam naa ko ci Yàlla, ñu ne la ah lu mu doon, nga ne ab cër la, ñoo xam ne kooku saxal nga cër bi. Waaye cër bi nga saxalal Yàlla moo bokkut ak cër bi nga saxalal mbindeef. Waaye nag jëmm mbir moom xam nga ko. Comme ni nga xam ne bu ma ne la al istiwa nga ne xam naa ne mooy al uluwu, te uluwu lu ñu xam maanaam la, même ci Yàlla loola nga saxal. Nam mel fa Yàlla kay nga nanguwut a xam, waaye moom xam nga ne loola nga saxal yow. Bàyyi leen tappale yi waay. Lii ngay wax ni du noonu. Sama bokkut ak nopp. Nopp jumtukaay gu ñuy déggee la, mais bokkut ak jëmmi sama ci boppam. Basar tamit jumtukaay, al aynu jumtukaay gu ñuy gisee la, waaye bokkut ak basar. Basar mën naa am sax te aynu du am. Bu dee doomu aadama mi soxla jumtukaay sax day soxla ab xol, mën naa gis ci ab xolam même. Kon basar ma neen mbir la, ki ko saxalal Yàlla saxalul tub cër. Loolu taxul ñu jóg, damay bañ mu gën a gudd. Wax ma li nga saxalal Yàlla lan la, ndax xam nga ko la xamoo ko. Yow moom bu dee doomu aadama nee nga ab cër la, mais bu dee Yàlla nag léegi lu mu, ndax xam nga ko la xamoo ko. Xam nga saxal loo xamul mu mënta ne. De toute façon faaw nga ne lii la. Lii du waxi dara, ndax boo ne ma àjjana am na fur wi, àddina am na fur wi, bokkuñu, loolu moom xam naa ne bokkuñu. Leen ni Yàlla lu bokk ak leen ni mbindeef amul. Waaye nag da ngay xam maanaam yi ba pare. Boo xamee maanaam yi, bu la neexee nga indi wuute. Waaye yow ginnaaw indeegoo maanaam yi ak seegoo foofu la ca àjjana moo xam nañ ne fur wi la, jëmm ju ñuy lekk la mu neex, xam nañ ko, donte bokkut ak bi, waaye loolu moo xam nañ ko, ndax looluy fur wi. Waaw, yow mi bu ma noonu la istiwa da nga naan mooy al uluwu, mooy jëmm ju féete kaw jëmm ci seen firin yéen. Loolu it luñ xam la. Na muy féete kaw nag mën naa wóoteeg na mbindeef di féete kaw ci seenu déggin, waaye moom xam nañ féete kaw mooy lan. Yéedu bii nag laa bëgg a wax moom mooy lan moom, maanaam ba léegi waxaguma lu mu ci Yàlla. Loolu laa bëgg a xam. Bala ngaa wax na mel ci Yàlla ak yooyu da ngay xam mbir moo ba pare. Kay fii moom kenn laajulu ko, lu mu doon lañ lay wax, lu mu doon. Sifaat yi dañu am ay maana, maana bi nga saxalal lan la, ginnaaw du ab cër. Wala boog nee nga mën naa bañ a doonub cër, léegi lu mu doon.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Yow nag sëñ Moussa, li nga bëgg ma tamsil quoi, ma tamsil la ne la nii la mel, loolu nga bëgg quoi, loolu nga bëgg yow. Waaye loolu man du ma ko def, ndax man loolu su ma ko waxee amu ci xam-xam, amu ci xam-xam. Li may wax rek mooy fi Yàlla laa yem. Ñu waxee loo xam nañ maanaa bi, maanaa loo xam nañ ko, maanaa loxo xam nañ ko, waaye kayfiya bi xamuñu ko. Dégg nga ma, xamuñu ko, dañ koy gëm parce que suñu xol. Waaw, loolu la, loolu laa mën, fa laa mën a yem nag, fa laa mën a yem si fii nii quoi, débat bi nii, parce que li ngay wax ni ba léegi dafa gudd, te li ngay wax ba léegi avancé woo ba léegi. Man dégg fa laa mën a yem. Maanaam loxo xam nañu maanaa bi, xam nañ maanaa bi, waaye kayfiya bi Yàllaa ko xam, kayfiya bi Yàllaa ko xam. Dégg nga ma, gëm ko nag daa war, gëm ko dafa war. Waaw, gëm ko daa war, daa war nag. Waaw, loolu nag man fa laa yem daal. Waaw, wallahu taala alam. Léegi nag am na leen loo bu waxaat nga waxaat, incha allah ñu xool ni ñuy tëjee, parce que man dama war a noppalu ko vraiment, balaa ma guddi ko, parce que dama war a xëy suba incha allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Sëñ Moustapha, yow li nga bëgg mooy ma takyif quoi, ma takyif nga bëgg, wala ma tamsil loolu nga bëgg quoi, mais incha allah doo ko am incha allah soob Yàlla. Li am mooy Yàlla subhanahu wa taala am na ñaari loxo, am na ñaari loxo, ñaari loxo yu méngoog jëmmam ji, yu méngoog jëmmam ji, ñaari loxo yoo xam ni nduroowul ak loxo mbindeef ya, nduroowul ak loxo mbindeef. Dégg nga ma? Waaw, loolu daal laa lay mën a wax instant fii, loolu laa mën a wax. Yàlla subhanahu wa taala am na ñaari loxo yoo xam ni nduroowul ak loxo mbindeef, nduroowul ak loxo mbindeef, nduroowul ak. Lu tax mooy laysa kamislihi shay. Comme ni nga gëmee Yàlla subhanahu wa taala Jëmmam du ak jëmm mbindeef. Kon noonu tamit nga war a gëmee ni subhaanahu wa taala ay loxoom dul ay loxo mbindeef. Waaw, comme ni nga gëmee subhaanahu wa taala déggam dul am dégg mbindeef, noonu nga war a gëmee ni subhaanahu wa taala déggam dul am dégg mbindeef. Kon ñun subhaanahu wa taala fu mu yem la dañuy yem, fu mu yem loo dañuy yem. Bu ne am na loxo dañuy jàpp am na loxo, bu ne am na ne day dégg dañ def day dégg, loolu la ñuy jàpp day dégg. Waaw, duñu wax nopp la, duñu wax nopp la, duñu wax daal, dañ naan daal neen day dégg, fa la ñuy yem. Loxo la wax, loxo la ñuy gëm, loxo la gëm, loxo la ñuy gëm. Waaw, léegi nag pour nag takyif wala tamsil duñ ko def, fa laa yem quoi. Parce que tamit moo continué tamit wax di wax, parce que li ñu wax li ñu wax li ñu waxaat rek, li ñu wax li ñu waxaat rek, li ñu wax li ñu waxaat rek, dañuy rafet, dañuy rafet, dañuy rafet, dañuy rafet, dañuy rafet rek. Moo tax quoi, parce que ma déggal man fa laa mën a yem quoi, fa laa mën a yem instant yi, ndax instant waxoo dara loo xam ni jar na ma leeral ko, waxoo dara loo xam ni jar na ma leeral ko. Salaamaaleykum.
Defoon naa nag fii ngay mujj, ndax yàgg naa ko laaj waaye kenn musu cee tontu. Saxal aliyadu bu dee doomu aadama ab cër la, bu dee Yàlla xam ma lu mu doon, moom nga ma wax mooy ci gàttal da ngaa tafwid, maanaam xamoo lu mu, da ngaa saxal loo xam ne da nga koo xamut. Seen pas-pas yu bari nag nii lay mel, dugg ci li xóor goo xam ne doo ko xam, nii rek lay jeexe. Xamoon naa ne doo tontu, bi ma la koy laaj xamoon naa ne doo tontu ndax xamoo ko. Li ngeen saxalal Yàlla xamu leen ko. Man laajuma la nu mel ci doomu aadama, maanaam mi nga saxal Yàlla lay laaj. Li ni mel ci doomu aadama sax jëruma woon a wax, jëruma woon a wax. Pourquoi nga xam maanaa yenn sifaat yi ci des xamoo ko? Lan moo tax nga xam maanaa istiwaa te mënoo xam maanaam yëdu? Kayfiye laajuma la ko. Kayfiye mooy ndax daa ñuul wala ndax daa xonq wala ndax daa gudd wala loolooy kayfiye. Bu ma nee la aw fas, dañuy xam ne lee fas la. Léegi nag kayfiye bi nu mel, ndax fas bu góor la wala ndax daa gudd wala ndax daa gàtt, loolu la ñuy wax aw melokaan. Bokkut ak jëmmi mbir mi. Jëmmi mbir mi moom aw fas la. Ab loxo itam boo nee ma bu dee ci doomu aadama cër la, kon jëmmi loxo ab cër la. Léegi nag ndax cër bi ngay saxalal Yàlla mooy comme boobu ak yooyu wala dañuy wóote, loolu moom normalement daa war a wóote ci yéen ñi ñemee saxalu cër sax laay wax, yéen ñi ko ñeme. Loolu moom waxuñu leen ne même affaire, waaye jëmmi mbir mi dañ koy xam, mais di ngeen saxal lu ngeen xamut. Moo tax nii nga def rek ñi say sëriñ sax nii lañ ci def boo leen ko mas. Moo tax benn waaye tontu woon na ci Ibnu Taymiya, nee na ñaari mbir a mën a am. Benn, Ibnu Taymiya nangu ne ab cër la, boobaa ñu xam ne moom bokkatul ci ahlu sunna léegi, ndax ahlu sunna moom duñ saxal ay cër. Wala mu nangu ne du ab cër waaye daa xamul lu mu doon, ñu xam ne ji itam ci muxawwid la, ndax saxalal Yàlla loo xamul maanaam loolu la ñuy wax tafwid. Kon bis ni ki tey jàpp nañ ne yow mi, yow Muhammad mi, ci mufawwida yi nga bokk, mooy gaa yi nga xam ne dañuy tafwid, maanaam saxal loo xamul. Takyif ak tamsil bokkul. Tamsil mooy nga yemale mbir yi. Par exemple bu fekkee nee nga loxo Yàlla daa am loxo bu mel ni loxob doomu aadama, loolu mooy tamsil. Wala nga ne loxob Yàlla nii la mel ak nii la mel, loolu mooy tam takyif. Bokkut ak maanaa. Maanaa mooy jëmmi mbir mi. Bul jaawale ay mbir. Xam naa ne buntu bii da nga koo miinut, xam naa buntu bii ci fam baat yi ñu jëfandikoo ci moom da nga koo xamut, moo tax coow li bari. Gis nga, yaa ngi naan Yàlla am na jëmm, doomu aadama am na jëmm, maanaam zaat nga bëgg a wax. Zaat ak jism nag bokkut. Man zaatullahi xam naa ko, mooy xaqiqatuhu, zaatu shay xaqiqatuhu, zaatul insaan tamit mooy xaqiqatuhu, donte xaqiqa yi wuute na, waaye xam naa maanaam yi. Léegi kay boo ne ma Yàlla am na loxo, doomu aadama am na loxo, nga ne ma xam naa maanaam loxo doomu aadama, waaye xam ma maanaam loxo Yàlla. Léegi man laajuma la doomu aadama loxo, laajuma la maanaam bi, laajuma la tamit ndax loxo Yàlla moom loxo doomu aadama ñooyam wala déet, laajuma la itam loxo Yàlla nu mu mel. Maanaa yadullahi laa lay laaj, maanaam jëmmi maanaam yi, ndax ab cër la wala ndax qudra la wala ndax lan la. Maanaa yi loxo am laa bëgg bi nga ci saxalal Yàlla bu mu doon. Yow ba léegi xamu li nga saxal Yàlla, da nga koo xamut. Nan ngay mën a saxalale Yàlla loo xam ne xamoo ko ba noppi bëgg wax ne xam naa ko? Yow da ngaa tanaaqut, ndax yow nee nga bu dee doomu aadama lii la, waaye bu dee Yàlla xamu ko, bu dee Yàlla lan la? Xam nga baat yi wut solo, ay loxoog ay xum rëyal ay mbir naa saxalal naa loxoog am na ñaari loxo, loolu amul njëriñ. Ñaari loxo yooyu ban maanaa la? Ndax ay cër lañ wala ndax xud maanaam bi lañ bëgg xam. Mook doomu aadama ñoo ko bokk leeg, ndax da nga koy takk yi ak yooyu waxeesu ko, maanaa yi rek lañ lay laaj. Comme ni nga mën a waxee ne maanaal istiwa mooy uluwu, loolu lañ bëgg nga ne ma yéedu kat am na maana yi, am na jii laa saxalal Yàlla, waaye nag lim donte Yàlla am na ko bokkule ko doomu aadama, loolu moom mënees na koo dégg, ndax yow léegi boobaa dëgg duggatoo ci kay fee, duggoo ci tamsiil, waaye nag maanaam xam nga ko. Waaye problème bi yow li nga saxal da nga koo xamut. Mooy li ma leen daan wax rek, wahabi yi dañoo xamut li ñu saxal. Li ngeen saxal ci moom da ngeen koo xamut, da ngeen di jékki ji naa yéedu yéedu rek, waaye koo ci niqaasal nii nga def rek lay def, day dem ba yàgg mu gàgg, ndax du mën a xam, du mën a wax lim saxal. Moom kay xam nañ ni zaatullahi bokkut ak zaatul insaan, waaye zaatullahi xam nañ maanaam yi, zaatullahi xam nañ maanaam yi.
Léegi nag yadullaahi lan mooy maanaam mooy la maanaam yadullaahi mooy la. Léegi kon bis ni ki tey jàppal ne léegi ci ahlu sunna nga bokk, ndax léegi tafwid nga, maanaam saxalal nga Yàlla loo xam ne xamoo lu mu. Loolu rek la ñuy wax tafwid nag, du leneen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Alhamdulilah Moustapha, wax dëgg Yàlla wax naa lu leer, wax naa lu leer leer, alhamdulilah. Nee naa la maanaa yadu mooy maanaa bi ñuy xam, ok leer na. Maanaa bi ñu xam si yadu moom mooy yaanaa yadu, maanaa yadu mooy, mais nag ci Yàlla nduruwul ak mbindeef, nduruwul ak mbindeef. Loo koy leer na. Yow koy yaa am problème, yaa am suuxa, yaa am ay suuxa, fee suuxa ngay wax instant yi nga am suuxa, waaye problème bi yaa am suuxa, suuxa nga am instant yi ba problème bi. Waaye li leer na, ma ne lii dafa leer, lii dafa leer de. Maanaa yadu mooy maanaa bi ñuy xam ci yadu, waaye ci Yàlla ndurul ak mbindeef, ndurul ak mbindeef. Loo koy leer na. Maa Yàlla subhaana taala laysa kamislihi shay, dara melul ni moom. Kon koy léegi nga ngay gëm maanaa yadu bu da nga koy gëm, waaye nag kayfiya ba ngay tafwid, kayfiya bi ngay tafwid, maanaam melo, maanaam kayfiya bi naka la mel, naka mu ngay delloo xam bi ci Yàlla, ndax Yàlla waxul nu mel, Yàlla waxul nu mel, Yàlla waxul nu mel, Yàlla subhaana taala waxul nu mel. Kon lu mu la wax rek moom nga mun jàpp ci li nga xam, moom mun jàpp ci li nga xam, mais mënoo jàpp xam ne xamoo ko. Li nga xam fi nga mun jàpp, maanaam bu ñu waxee dara li nga xam fi nga mun jàpp pour xam maanaa bi, waaye nu naka la mel, naka la mel noo ko xam ndax gisoo ko. Waaw, loolu kay leer na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bàyyil affaire takyif, affaire takyif bokkut ak loolu. Takyif mooy nga ne mbir mii nii la mel, mais nag mbir mi da nga koy xam ba noppi door a wax nee la mel. Ku xamagul maanaam du accès gu du duggagul ci lu mu mel. Baal tamit tashbih, tashbih mooy lii moog lee ñoo nuroo, loolu la ñuy wax tashbih. Loolu yëpp laajuma la ko. Xam nga lu ma lay laaj? Al maana. Bala nga agsi ci tashbih da ngay xam maanaa ba pare. Yow maanaa yadullahi da nga koo xamagul. Nee nga suñu borom wax na ma ko, li suñu borom maanaam moom la wax lañ bëgg nga leeral ñu ko, ndax ab cër la la wax, wala ndax qudra la la wax, wala ni'ma la la wax. Lu mu ci mën a doon nag takyif moom kenn laaju la ko, ndax loolu moom jëlale nañ ko. Laaj ñu la itam tamsiil nga di ko yemale ak mbindeef, loolu laaj ñu la ko, waaye maanaa lañ la laaj. Même bu ma la laajoon istiwaa nga ne mooy uluwu, néew ma la nga takyif uluwu gi, waaye wax nga ma maanaam mi nag moom maanaam mi nga saxalal Yàlla, nga xam ne même Yàlla moo fa sax man nga ko wax. Yeddu gii nag maanaam mi nga saxalal Yàlla, bu dee ab cër da nga naan ab cër laa saxal. Bu ko defee nag nga daan ne booy dàq kayfiye nga door ne man na mel ak yooyu nag dugguma ci, waaye ab cër la, loolu mooy maanaam. Wala booy dàq tamsiil nga daan ne léegi kat waxuma ne moo cëri mbindeef yi ñooyam, ñu xam ne kon yow sax da ngaa saxal maanaam ba noppi door a dàq tamsiil, waaye yow saxalagoo dara. Yow bu dee doomu aadama nangu nga koo xam, waaye bu dee Yàlla yow fi ne waxoo menn maanaam. Ci gàttal daal ci ahlu sunna nga bokk rek. Yow daal fi ne léegi mu xawwit nga, da ngaa saxalal Yàlla loo xam ne xamoo ko. Ku ma ci mas a niqaasal nag fii nga mujj dem nga bëgg ak mënu wax maanaam yi da ngeen a saxalal Yàlla lu ngeen xamul.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Wax ji nga wax nii, li nga wax ni ajana am nay fruit moo fi addu bokkul, da nga loolu waxu dara, waxu dara la de, waxu dara la. Tax mooy Yàlla subhaana taala bu dee woon, bu fekkoonte ne laa wax àdduna amul fruit, amul fruit, bu la waxee fruit àdduna doo xam lan la, doo xam de. Déglu baax la may wax nii. Fekkoonte ne àdduna amul fruit, àdduna amul fruit, amul fruit, àdduna amul fruit. Yàlla subhaana taala bu waxee fruit te mu xam ci àdduna, noo xamee fruit, noo xamee maanaam fruit, noo ko xamee, doo xam maanaam bi, doo xam maanaam bi de. Yow koy Yàlla subhaana taala wax na àdduna am na fruit, da ngaa xool ci maanaa yi nga xam fii, maanaa yi nga xam fii ci àdduna, moo tax nga comprendre maanaa fruit foofu, maanaam comprendre maanaa fruit yi ci àdduna. Waaye Yàlla subhaana taala bu fekkente ne Sénégal si àdduna bi amul benn fruit, amul benn fruit. Yàlla subhaana taala waxee àdduna am na fruit, doo xam li fruit, doo xam, mënoo xam, waaw, mënoo xam li fruit. Kon boobaa kon su ma la waxee misaal boobu, misaal la rek pour nga comprendre, mais comme yow da ngaa bay suba moom, bon suba moom doo wax doo comprendre, bon suba loo wax doo comprendre, bon suba loo wax doo comprendre. Yàlla defal tawfeex ñu leeral seen diine, leeral ñu diine suñu xel, leeral suñu dënn, yaatal suñu dënn quoi. Ala kulli man bu ma continuer nii parce que vraiment affaire bi mu gën a guddi te wax dëgg Yàlla maa ngi lay nuyu bu baax de ziar, ñaanal sa defal tawfeex, di ñaanal mbokk yëpp, Yàlla sama defal ñu tawfeex, di ñaanal subhaana taala mu defal ñu tiyaabu si li ñuy wax, te li ñuy wax mu nekk jëmam, li ñuy wax si diine mu nekk jëmam rek, waaw, mu jégal suñu bakkaar, defal suñu tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa daal mu faw wét nga lii du waxe dara. Fur wi àjjana am na fur wi kay, fur wi ab doomu garab bu ñuy lekk la, même ba ca àjjana moom la. Loolu maanaam mu ñu xam la. Waaye yow li nga saxalal Yàlla lañ mënta xam moom, ndax ab cër la wala lu mu doon. Xam nga même àjjana fur wi ya fa nekk ay doom yu bàyyi ko ci garab la yu ñuy lekk, comme ni nga xam ne man nuróowu rek fur wi àddina, waaye loola la maanaam mu ñu xam la, dañ koo xam. Kayfiye ba nag xamuñu ko, maanaam dëgg-dëgg nam mel. Ma ne na ko bañ a tam si tamit naan moo ñoo ñi ñooyam, waaye xam nañ maanaam nag moom. Lu mel noonu nga wax ci fur wi àjjana rek lañ bëgg nga wax ko ci loxo. Bu dee loxo bi Yàlla moom lu mu doon, ab cër la wala lu mu doon. C'est-à-dire da nga koo xamut, il faut nga reconnaître ne da ngaa xamut maanaa yadillahi. Boo ko defut da ngay sonal sa bopp rek. Mënoo fi jékki-jékki naa saxalal naa la Yàlla nangam, bu dee doomu aadama lee la, waaye bu dee Yàlla nga ne cell ba pare bëgg a wax ne wax nga ko, loolu mënta ne. Yow daal léegi mu xaw wér nga rek ci ahlu sunna nga bokk. Di la conseiller na nga xalaat ci lii ma lay wax bu baax, mën naa am nga gindiku. Mooy li nga saxalal Yàlla da nga koo xamut. Yéedu nag bul bàyyil di wax saxalal naa Yàlla yéedu. Yéedu 25 maanaam la am. Yéedu du dara, benn ab baat dong la. Baat la boo xam ne dañuy soxla maanaam. Boo mënta wax ab cër la, munoo wax kàttan la, munoo wax niama la, munoo wax dara la, see boo ko noppi ba kere ngay xam loolu, ndax boo ko xamul jërul ngay avancé ci leneen. Ndax yow dee sax saxalagoo dara, yow fi ne Yàlla saxalaloo ko dara, ndax munoo ne benn maanaa laa ko saxal ci maanaa yéedu am benn nag. Fur yu àjjana yooyu nga koy misaal bokkuñu. Fur yi maanaa fur yu àjjana xam nañ maanaam yi daa bokkut ak fur yu àddina, waaye maanaam yi xam nañ ko, xam nañ ne doomu garab la bu ñuy lekk, loolu xam nañ ko, waaye dafa bokkut ak nag yi ne ci àdduna, waaye teewut ñu xam maanaam yi de. Waaw, léegi nag yow yadullaahi da ngaa mënta xam maanaam yi, looluy problème bi. Yow maanaam yow mënoo saxal benn maanaam moom, maanaam da nga koo saxal bu noppi xamoo maanaam yi, c'est ça le problème. Bu dee doomu aadama ab cër la, bu dee Yàlla xamoo lu mu doon, ba noppi daal dina xam naa maanaam. Maanaam benn da ngay xam mbaa nga bañ a xam, mais ñaari mbir yi mënees koo boole. Mënoo ne xam naa maanaam yi ba noppi wëlbatiku ne xam ma ko, ndax man mën naa dégg sax nga wax benn maanaam, bu fekkee yow ab cër nga koy def nga ne ab cër la, waaye nam doon ab cër ci Yàlla xam ma ko, boobaa ñu xam ne yow kay fi bi xamoo ko. Wala nga ne sax bokkut ak cëri doomu aadama yi nga xam ne yow defoo tam seen ci seenu dégg gi niin, waaye waxoo sax même maanaam mi waxoo ko. Première chose mooy nga wax maanaam ba pare, ay tam si rek takyif nag yeneen affaire la, waaye yow maanaa rek lañ lay laaj, maanaam yi lan la, li nga saxal Yàlla lu mu ne fii nag loxo laa ko saxal, yooyu loxo moom aw tur la wor ay maanaa yu bëree bëri, day nekk ci maanaa ci nekk ci maanaa leneen. Maanaa yu boo ci tuddul benn li ñuy jàpp mooy saxaloo dara,